Nga ne naa toog naa làmbatu nan la dajee. Maam tey man maay tudd turam, Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Savon, man maay tudd turam tey. Danga ne damaa toog di ko jëw, maa tey. Danga ne damaa toog di ko yàq, maa tay. Ndax dul kan nga. Man ma toog wax ci Maam Ndiaye man. Maam Ndiaye li may wax ci moom ci kaw, loolu lay wax ci suuf. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke. Li may wax nii bu dee amul, yàlla na ma kaamin bii teg lu métti, barki Seydina Muhammad. Maam Ndiaye musuma wax ci moom lu négatif. Ñi jege bébé Eva dëggantaan xam nañ ko. Nit ku ci nekk dafa am koo koy xoolee. Te yow pourtant toog naa sa salon de. Di défilé TikTok. Di yéeg ba yam ci benn vidéo boo xam ne nit a wax ci man nga ne ma yóbbu ko police. Te tey dégg naa la nga tudd ko ci wax ji. Man de am naa jot, waaye yow it kenn ëpp la jot de. Man mi mën a gàddu ay wax ba mu ron. Indil la ko nga am courage toog di ma déglu, ma chérie, xanaa liggéeyoo. Kon temps focus. Man duulkat laa, waaye sa salon bi mooy salon duulkat yi kon. Ku am sa kaar rek mën nga ñëw jubal si foofu. Man duulkatu Mambulaan laa. Mais yow yaay suñu yaay ñun ñëpp. Ndax comme yow yaa mën a toog nit di indi kaa nga toog di ko déglu ba un jour viendra jote am nga profité ne xaaral ma génn wax ña nga doon yàq. Mbaa xam nga ni wax ji di nga ko wax. Mbaa xam nga ni ña may yàq di nga leen génne. Mbaa xam nga ni boo ma enregistré wul it am nga ay caméra surveillance, wax ji dina génn. Te barki Sëriñ Fallu Mbàkke, billaahi wallaahi taalaahi, ak ma ñàkk sama nday, sama yaay rek laa yaakaar. Ak yàlla nañ toog sama baasu dëju yaay. Chéri, wax ji dinañ ci waxaat. Te maag yow dinañ toog nga génne ay preuve yi ma leen doon yàqee. Ba leen nit ñi ànd, ba leen nit ñi nekk ci seen sutura, ba leen nit ñi nekk ci jàmm. Yéenay duulkat yi, yéen a tax kenn kenn àndatul. Pourtant tey ba nga génne da nga ne dama toogoon di ko yàq, te man toog na may seetaan vidéo nga ne ma yóbbu ko police. Yow ay ñoom Ninista yi ngay wax, Ninista sama rakk la. Maa ko wax kereyoom baaxul, maa wax kereyoom daal dijj, maa tay. Lan nga ci man? Li may defaroo beneen salon moo la metti, li ma dem di defaroo feneen moo la metti. Yow wërsëg bi nga amoon ci man, suñu borom dagg na ko, jeex na. Yow dootoo soo samay ensemble, dootoo lekk sama xaalis. Yow vidéo yi jarul woon nga koy dindi, jarul woon nga koy dindi. Mais ma chérie, toogaay bi ma toogee woon fii jeex na, basta. Ku am sa mbalit xëpp ma ko, ku am sa wax ju ñaaw xëpp ma ko. Damaa dem ba jaratuma dëjjaw ndayam man, barki Seydina Muhammad, man jaratuma dara. Yàq ngeen ma ba bu ma génnee ci mbedd, bu ma nit dee xool, damay xool ban genre bët lañ may xoolee. Yéen góor yépp yàq ngeen leen, nit yu baax yépp yàq ngeen leen. Xawma keneen, sama yoon nekkul ci keneen. Te lii may wax nii, maam dina xam ne bëgg a juboo wala bëgg a wax ak moom, parce que maag maam dañoo jotewul dara. Juboole nañ ñu màggalu tiwa gàmmu Tiwaawan. Su fekkee jàppal naa ko lu toll ne tarfatal ay ni, yàlla na ma jaale sama yaay. Kooku sama mag la, sama sœur la, te sama sœur lay doon ba keroog muy dee. Man ciment laa, benn yoon lay tooy. Maa génnoon ne ko ak lu mënti xew, boo dee wax duma la tontu. Maa génnoon ne ko génnal taalal ma 45 live. Li nga doon ci man, loolu ngay continuer doon ci man. Man nit démb laay àndee ak yow, man àndeewu ma ak nit tay. Maam na wax ci jëmm bébé Eva lu ko neex, moo tay. Maam na saaga sama ndey, moo tay. Mais bu fekkee ci loolu ngeen bëgg a sukkandiku, chaque jour bu maam waxee ci bébé Eva, bébé Eva danaan pat ba tax yéen ñëpp ngeen bëgg a maam maam lu ku ci maam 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 ku ci maam maam lu tégal sa ndey. Li ma may maam Njaay moom rek laa ko may. Tey man maa tudd turam moom, te jàmm rek laa ko tuddee. Man ragaluma mindaafon. Ku pare pour ànd ak man, pare naa pour ànd ak yow. Ku pare pour bàyyi ma àddina ak àllaaxira, barki Seydina Muhammad, ma teg ci ba bañ judduwaat bu ñu ànd. Mais maa ngi moom sekkuñu loolu parce que jotewuñu fi lu tax loolu.
Ak moom sekkuñu loolu parce que jotewuñu fi luy tax loolu. Sama sœur la te sama sœur lay continuer di doon. Dalante bi ak woote renfort bi ba leen ko. Chéri, li nga bëggoon doo ci dal. Ragaluma kenn nag. Barki salaatul fatiha. Mais lu ëpp tuuru. Da ngeen di sës nit ki ba ci miiru wis bi. Du leen doy, da ngeen koy bomb. Gis nga muus boo ko dee dàq ji ba amatul fu mu jaar, bu tourné yow lay song. Ku ci maam maam lu juum nga. Sama digganteeg maam, sama digganteeg maam la. Kooku sama mag la. Démb laa ko jàppee, jàppee ma ko tey. Na wax lu ko saf. Bu ko neexee mu ne maa taxaw Almadi di jaay sama bopp lu seen tuun. Moom bu ma ko ragalee wala ma ñeme ko xam na. Maama la gën a xam ne bu mu nee bàyyi bébé Eva benn fan, pare naa pour ñu def ko 40 jours. Man su ma paree pour ñu bàyyi, pour bàyyi maam benn fan, moom pare na pour ñu def ko 50 jours. Bi may ànd ak moom tàgguma leen, su may tàqalikoo ak moom duma leen tàggu. Te tàqalikoo amu fi. Maam ba démb déggante na ak yaayam, jënd ci moom ñaari mël fa, mu may sama yaay mël fa. Lan la? Mais da ngay gis ku la en 10 at sax, 10 at, gis nit bu joteeg yow mu jaral la, mu jaral ko lu nekk, mu jaral ko nga jaar ci suuf, mu lan la ba leen nit ñi ñuy dund. Li doo nga tax nit jékki-jékki xaru, li mooy tax nit dee. Mais yéen jaraloo leen ma ko de. Tey laa gën a mën a samp sama bopp, tey laa gën a mën a dëggal sama bopp. Mindaafoon bu gisati samay rongoñ dëj daa am dëj. Te am na ñu may jooyal, am na néew yu may jooyal sax ak yu ma dul jooyal. Chéri, daloo ci. Ku mu neex na nga gëm lu la neex. Man forcé wu ma kenn pour mu gëm ma. Waaye ñi nga tudd ci wax ji ñépp, ku ci nekk xam ne jikkoy bébé Eva. Man du ma la ragal wax ni toog fay jooy. Waaye audio yi dina génn de. Enregistrement yooyu nga wax te danga ne bu ma la wax loo, dama laa bëgg a wax loo. Su ma fayee na nga taal. Chéri, di nga wax de. Barki Allah ji Fallu Mbàkke, billaahi wallaahi taalaahi, barki Seydina Muhammad ak xasida Sëriñ Tuubaa yi di nga wax. Chéri, di nga wax. Moom kay danga koy waxaatee fii nga ko waxee woon, wala nga toog foo xam ne damay toog nga toog nga wax, waaye di nga wax. Yéen daal réseau yi nii ngeen ko bëgg a jàppee, dangay toog ba mu neex la nga jël benn gor ne ko yuteet. Gis nga bu yàggee yow la ñuy sikkal. Fekk ndeysaan defoo dara, fekk dangaa daw ba dee. Dangay toog des fois nit wax la dara nga am lu la métti, nga bëgg a génn wax, ñu naan la bul wax, bul nangam, yaa nekk yaa siiw, di nga dégg lii, di nga dégg laa, wax ju bari dalay lambal. Bu ma am jëkkër, chéri, bu ma am jëkkër, ñun ay nit lañ comme nit ñi. Nit yi nekk ci kër yi, bu ñu leen defee lu ndaw lu tax ñu war a mer, dañuy mer. Kon ñun lan mooy suñu différence ak nit ñi? Lan la? Te dañu xam te ñoom xamuñu leen, mais xol yi ñoo bokk li ñuy yëg. Yow fii ku ñu def lu la naqari nga génn. Lan la? Bébé Eva, bébé Eva gi, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke day doy. Dawatuma ci dara. Waxuma taf ma de jaar ci sama tur, mais ku junjati loo xam ne ci man nga jëm, ci man, barki Seydina Muhammad, bu dee du ma dem ak yow ci yoon, lu ma yoon may ma jël. Te da ngeen a xamul nag, yoon xaaratul ngay tudd turu nit. Maanaam boo junjee loo xam ne ci nit ki la jëm, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ñu teg la ci yoon. Te dinaa la wan ne yow bu subaa dinaa la wan ne yoon am na. Jàmbaar bi ma nee bërëb, damaa dem def li ma war a def ba pare doog a toog. Te dara jëy Mamadou Fadal, billaahi wallaahi taalaahi, sëñ Fallu rek laa yaakaar. Bu subaa dinaa la wan ne yoon am na. Bëgg nit kontaan day tax ngeen di duul. Bëgg nit kontaan day tax ngeen di wax loo xam ne amul. Bëgg ñu jox leen importance wala benn visibilité wala vie, jaral na leen ngeen yàq gor. Maa la gën te maa lay gën ba ba ngay dee. Kantaaw nag ex boobu ngeen di wax, sant naa ci Yàlla de, sant naa Yàlla bu baax. Xam nga kañ la doon gën a métti? Yaa dàq jëw ñëpp. Ndax yow ba ma ñëwee di jëw, newoo ma newoo danga ma doon déglu may wax ngay participer. Bu dee nee nga maa jëw, génneel jëw yi de. Xam nga jëw yi kañ la may métti? Boo ko génnee sax awma ci problème, mais xam kañ la may métti? Nga génnee jëw yi Te dégguma ci sa wala loo ca tàbbal safal nga ci. Bu dee chaque jour ak bu ma ñëwee ki may yàq, xam naa man aw ma xëy, waaye yow it mën ngaa tëj sa salon bi de, ndax salon duulkat yi la. Man maay jëw te saa bu ma ñëwee nga déglu ma. Man maay indi ci ay nit te saa bu ma ñëwee nga déglu ma. Gore leen. Sa fenêtre boobu fekk naa la fa ba tàyyi. Gore ak yow. Damaa yorul xaalis bu nit bu ma war a mën a jëndee, xaalis bu ma war a mën a jëndee greffage ñu di ko changer. Yoruma xaalis boobu. Su fekkee changé wuñu sama prix, man barke Seydina Muhammad, sama tournage bi may dem suba, Yàlla na oto bi këpp, man rek ma dee ci. Te pourtant maa ngi toog ci sama ngor, war na ne maa ëpp greffage. Mën naa duul, waaye yow it mën nga duul, ah, ndax ba ma dee duul déglu nga ma. Te yóbbul bi ma la yóbbul moo la metti. Mënoon nga koo xaar nag chéri, ndax ku lay indil dina la yóbbul. Comme man duulkat laa ba chaque jour ma la daan indil nga may déglu, mënoon ngaa xaar nag ma yóbbul la. Waru la woon a mën a bett. Waru la woon a mën a bett. Li ci des nag, duma la saaga, duma la wax wax ju ñaaw, duma la xas, parce que nag yaay yaay bi ngay def vidéo génne woo sa kanam de, da nga vidéo monté ko, ëmbalee ko noonu. Boo génne woon amul lenn loo xam ne daa nekk ci yow lu nekkul ci man. Man réew mi kenn du ma sàkkal ku may àndal, may ànd ak ku ma neex. Ku ma joteel sama digganteeg yow, man ak yow ñoo jote. Su ma wëraatee ànd ak yow suba, xooluma ci mbindaafon. Ku ma war a àndal, xooluma ci mbindaafon. Nen mi ngay wax mooy wax nii.
Wax ko ñu ngi wàcc.
Déjà moom moo ma yónnee nen mii, moo ma nen mi nga naan nunista lañ lay wax xaw ma, moo ma yónnee vidéo bi pour nga xam ne kon yow sa gàlla jàpp tuulkat nga. Man yow boo ma mësaan gis sa salon dafa fekk kii nekk fi nga taxaw naan moo ni ma mënul crayon, crayon yi mel ne tànk jargoñ. Te ba bërki démb vidéo bi ma ànd ak sama ñoom yaay, moom mii moo ma maquillé. Chéri, fi nga dal baaxul. Te barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi taalaahi, boo ko génnewul nii di nga ko génne ci yoon. Lu leer laa la wax. Enregistrement yi di nga ko génne de. Nekk toogeetuma fi loolu. Pare leen nag, ku ma ci waxal midi, midi 30. Barke Sëriñ Fàllu ma tontu la, parce que nag ndekete réew mi lii moo fiy toog. Gat sa gat sa la. Faaw nga nekk doomu xaraam pour mën a dund ci réew mi. Pare naa pour nekk doomeraam pour mën a géem ak yéen.
Jeex na, coupé, wax nga sa fulla, jeex na tàkk.
Seen duul yi ngeen nekk da ngeen ma ciy génnee. Man amul ku may sàkkal, ku may àndal ak ku ma dul àndal. Nga génn naan yaa duulal Mame Ndiaye, maa duulal Mame Ndiaye, maa tay. Maam pour duulal ko di, maam pour duulal ko.
Bébé, jeex na.
Maam su ma ko doon duulal am na lu gën a jege lu ma ko mën a duulalee, ndax nag gisuma ko ci dara, dégguma ko ci dara. Ànd bu rafet kese la ñu àndee. Boobu ba tey moom mooy toog sax ndax dof la. Moom mooy toog ci réseau yi naan nangam bi sangam bi yooyu su ma ko seetaanee dagg-dagg yooyu su ma ko seetaanee damay reetaan, parce que man dama naan kii wérul, kii dafa dof. Sama digganteeg moom xajaluma ci doomu aadama bu di ci wax. Moom na wax lu ko saf, waaye ku ciy maam maam lu loolu maam rek laa ko may. Maam rek laa may muy toog di wax ci bébé Eva, parce que man gor laa. Damaa toogoon démb ne ko ak lu mënti xew ba ma laay falee du ma la laay fal, te loolu ba ma ko koy wax jàpp ma ni àddina dina dox ba ñu am problème. Te problème amu fii. Yaay papa dañuy xëy laalante, doom ak yaay dañuy xëy laalante, ay xarit lañu. Ànd bu dëggu la, dafay am laale. Mais moom bu wéetee li nga wax nii da ci sukkandiku rek di ambiance de, bu taxee nga jàpp ne danga appuyé wu jàpp ci lu dëgër, juum nga de. Xam naa maam bu baax day ambiance, bu sañoon du jeex fa mu toog ma nga naan nii ooma nii ndax seytaane la. Maam xam naa ko bu baax. Barki Seydina Muhammad, amul xolu kiñaan ci bébé Eva. Bébé Eva amul xolu kiñaan. Bu ma jàppalee maam lu toll ne tarfatal ay ni, Yàlla na ci sama njaboot jiitu. Sama yaay ba bërki démb ba ma toogee sama anniversaire, billaahi wallaahi, bëgguma, waxuma pour bëgg lu ko neex, parce que ñaata fan, ñaata weer, xawma ñaata at lañu xuloo. Kon man lijjantiwu ma ko. Mais da ngeen di bàyyi nit yi ngeen di dóoralante, ngeen bàyyi nit yi ngeen di dalalante. Sama yaay bërki démb la nit toog sama anniversaire di wax ci Mame Ndiaye, ay may ko mu eggale ko. Man nit du toog taxaw sama kanam di wax ci maam. Loolu du am. Barki leeru alxuraani karim. Su dee dina am, yal na oto bi may demee suba tournage këpp.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ba leen duuli ak nit yi ngeen di dalalante. Maam bu ma ko sentiroon léegi, bu subaa damay sol sama daal dem fekk ji ko place am. Du ne ma ci biti de, ndax defaguma ko fi nag dara, waxuma ko fi lu ñaaw, defuma ko fi lu ñaaw. Te fii ànd bu nekk gis nañ ko fi. Su ma ko sentiroon suba dama naan daas biir place am bi may ànd ak moom, xaw ma leen. Maman Vulgaire waxi nopp. Kon daloo ci chéri.
Allo.
Li nga tal noonu nag bay jaxase ay nit, yaa ko tal. Mën nga tëj sa salon bi nag, continuer di jaxase.
Wàcc.
Ndax nag ñi yor salon di liggéey normal taluñu kaa.
Bébé va jeex na.
Amina Bouti Family kaawul, ndax moom boo xëyee dangay rang ba nii, boo demee ñit ñaa ngi bootante. Amari Makeup moom ngay wax mën métier ma tax bëtam lañ takk muy liggéey. Yow mi ko tal yaa ngi koy def. Bu subaa nag ñu réglé li ñu war a réglé. Daa kese nga may vidéo di ma dugal ci sa page, di dugal sa numéro téléphone, loo ci am muy sa wërsëg, ndax duma la ko xañ. Des fois ma jël sa vidéo dugal ko sama page, dugal ci sa numéro téléphone, loo ci am muy sa wërsëg. Ma ànd ak yow ànd góor kese nag. Su ma ñëwee defaru, dinaa yëkkati sama junni wala ma yëkkati sama 2000, donte fayeeku woo ma, ma yónnee la ko. Duma neenal kenn. Man comme ay jàmburu Yàlla laay fekk ñu toog, ma yëkkati sama alal di leen may as tuut bi ma suñu borom may, asantuma la ak nit ku toog yore crayon di ma rëddal. Ñu xamante ci anam bu jekk. Des fois ma sol dara ñëw ci yow, nga ne ma li nga sol bu dee maa koy jaay, ma dem kër ga ne la yónnil sa livreur. Li may wax nii su fekkee ni amul, kaaminu alxuraan laa yor teg ci sama loxo, yàlla na ma kaaminu alxuraan teg lu métti. Chaque jour ma sol yére, barki Seydina Muhammad, nga ne ma li nga sol, man la yónni livreur, nga yónni livreur, ma jël combinaison, jël ensemble, jël lépp dugal ko ci. Lii kaaminu alxuraan la, chéri, duma ko fowee. Dama jàpp ba sell teg ci sama loxo. Su fekkee lii may wax nii amul, yàlla na ma kaamilu alxuraan teg lu metti. Ma ndugg sama mbuusu yére jox la. Chéri, bu ma ñëwee sa place fekk leen ngeen toog, bu ngeen nekk café sax damay profité jël sama xaalis fay café, ndax noonu laa mel. Waa léegi jënd naa sama perruque, man maa moom sama perruque, jox naa la sama perruque, indi fa samay perruque pour nga fóotal ma ko. Ma toog nga wër ma posal sama perruque, nga génnee perruque boo xam ne rek la, man la chéri lii du sama perruque, moom ma ko. Nga ne ma sa perruque bi la, dañ ko raxas moo tax bouclage bi wàcc. Ma ne la man bi ma am, même bu fekkee ni sax bouclage bi dafa wàcce, du wàcce nii, Amina moo ma ko jaayoon Bouti Family. Nga ne ma sa perruque la, ma jëm kaw jëm suuf ne leen lii du sama perruque. Xale bi nga xam ne moom laa fa fekkoon jour bi may joxe perruque bi, xale bi di ci jooy. Ma tourné ne ko chéri jarul ngay jooy, perruque bi man maa ko moom, man maa ko jëndoon, amul problème. Nga génnee beneen perruque defaral ma ko, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari dem. A li ma wax dama koo nëbb. Yow ba nga ma joxulee sama perruque, am naa ngoru dem yóbbu beneen perruque bu dul bi nga ma jox, am ngoru dem toog. Xooluma xaalis ba ma ko jëndee woon, xooluma qualité greffage ba, xooluma dara yi. Ah yow amoo ngoru noppi. Buñ ne la waxal lan ngay wax ak maag yow lan la ñu jotee, maag yow lan la ñu jëflante. Chéri yéen da ngeen a bëgg a nekk ci réew mi ngeen ne kenn du leen waxal, yéen la ñan. Yow kon liggéeyoo. Yow bébé Eva da nga daan toog muy gàddu ay dul, man dulkat laa, xam naa ko. Maa dàq dul nduulaan, xam naa ko. Mais yow nangul say dul. Kon man dama daan toog daal, yow ñëw fekk salon dëgër fit néew gàcce. Yow salon dëgër fit laa la mën a tuddee, ndax ñi am liggéey dëggantaan taluñu ay kaa bay xool ku leen di indil kaa toom. Xam nga kañ la doon gën a métti? Mu dem ba ma dof. Tey laa gën a jekk, tey laa gën a doon xale, tey laa gën a mën. Lan la ànd ak nit mu xëy dem takki jabar dafiy mbay. Ànd ak nit mu xëy ngeen bàyyante, mu dem gis keneen ku mu bëgg takk ko, dafiy mbañ. Et alors ba tout le temps sa ex bii sa nangam, yow musoo am ex. Ay man bàyyi ñu ma ak doomu biiral, tooñu ma kenn nag, te yàlla na ma yàlla jéggal ci li may wax. Da ngeen di waxloo nit ba waxloo ko lu mu bëgg ta wax.
Yow man mi ngay xas maa la gën, doom jooyul. Man mi nga pare woon pour ne danga may yàq, maa la gën aller ak retour. Barki salaatul fatiha. Chéri, du ma yow te yow doo man. Waa léegi fan la nit di muccee? Fan la nit di amee jàmm? Indi naa sama perruque pour nga defaral ma ko, changé nga sama perruque, toog naa sama kër, maa ngay dem fa ma daan dem, fóot lootuma la perruque, raxas lootuma la perruque. Waa léegi yéen loolu lan moo ci indi wax ji? Lan moo ci indi lii? Ba pare nga ne man musuma laa fay. Kon Wave yi ma génne ci kan laa ko doon yónnee? Néew yi nekk ci cimetière yi laa ko doon yónnee. Ndeysaan gore woo leen. Man ndeysaan li nekk ci man bu nekkoon ci yenn nit yi, barki Seydina Muhammad, kenn du yàqu.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.